Waaw, taxawaay bi tey mooy daal léegi ci depuis 2003 ba léegi bi Nations Unies ni dañu def tënk bis bi 28 ci mois de décembre, def ko journée internationale ñuy woy tukki yi. Boobu ba léegi USE, Union pour la solidarité et l'entraide, mooy fii ñuy defee ndaje mi, ñoom ñoo ko commencé woon ba 2006 biñ ko joxee réseau bi nag, mu daal di jël jébbal léegi REMIDEV, mooy réseau migration développement bu Kongaat. Benn groupe de travail lañ doon xalaat ci affaire migration yi, mooy bi gaal yi commencé ak yooyu, mujj gi la ñu nekkaat réseau. Tey xëy na waxuma ko ci français, waaye 33 organisation ñu ngi ci biir réseau bi. Te dañoo tënk suñuy mbir si dañoo am nu ñuy gisee ak nu ñuy doxe. Du lu nekk aussi la ñuy nangu. Suñu gis-gis mooy way tukki yi dañ leen wala aar, aar leen ci seen droit. Donc loolu mooy suñu gis-gis. Lépp lu nga xam ne daal tënkuwul ci loolu, ñun duñ ci ànd. Même bu amee ay financement ay yu bari yu ñuy joxe lu dul loolu, ñun amuñu droit dem dugg ci loolu. Loolu mooy suñu, xam nga nuñ koy waxee ci olof daal, mooy foofu la ñu tënku daal. Waaw. Donc tey ñi nekk ci membre réseau bi yëpp dañuy signé benn charte boo xam ne ci lañ ko tënk ni ñun fii nii la ñuy doxee. Waaw, ku ñu ñëw fekk si loolu baax na, ku ñu fekkul ci loolu aussi ñun tamit duñu la fekk ci leneen lu dul loolu. Te ci loolu la ñuy dox boobu ba léegi. Moo tax at bu nekk dañuy seet ci jamono ji lu mu laaj wala li Nations Unies tënk pour at boobu lan la ñu war a waxtaane, ñu jéem a ci waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba pare, ñu seet ñun tamit ci loolu ñu waxtaan, ñu génn si ay xalaat pour seet nan la ñuy doxale. Bu ci loolu nag la ñuy tënku daal di doxal suñu plan d'action. Bu ñu paree ci biir kii, léeg-léeg ñu organiser ay rencontres trimestrielles 3 weer yu nekk pour seet ba xam continuer suñu plan d'action ba at bi ñëwaat, ñu tënk seet ba xam fu ñu toll. Dégg dëgg la, affaire bi ren boo gisee ñu ñëwaat ci thème boobu, parce que affaire bi 2006 li ñuy wax ren jii moom lañ doon wax 2006. Donc il fallait que ñu taxawaat xoolaat suñu bopp, xam ne xëy na dafa am lu doxul, parce que su doxoon kon du ñu waxaat li ñu waxoon, dégg nga, depuis 18 at ñu koy waxaat ren. Donc am na lu bari lu ñu waxtaan tënk ko te war koo jëfe daal pour ñu avancer.
Léegi si seen bëgg-bëgg yi, mu ngi mel ni yaa ngi doon wax sànq ne bokk na ci ngeen fexe ba ñu dindi kàddu goo nga xamante ni dañ koy faral di coller souvent africains yi, mooy que ne Europe africains yi ñoom ñoo ko feesal.
Waaw.
Loolu loo ci?
Waaw, xam nga loolu ñu ngi koy wax, dégg nga, xëy na bu njëkk sax ñi politiciens yeeg yooyu ñoo ko doon wax ak waa buñ jëlee ci exemple France ak waa droite bi. Mais léegi seet nañu daal kii boobu mu ngi commencé di yaatu, que même fii am na ñuy wax di wax ni loolu ñun dafa mel ni bu ñuy wax gaal yi dafa mel ni ñun daal yoon bi fële rek la Europe, alors que bu ñu seetee ñu ne 100 yu nekk 80 yi, presque 80 yi ci biir Afrique la ñuy tukki. Ñiy tukki Europe lu néew la ak li ñu tukki Amérique lu néew la. Buñ ko seetee sax ñiy tukki jëm côté ay Émirats arabes yeeg ay kii ak yooyu ñoo gën a bari ak ñiy dem fële Europe ak Amérique. Donc bu loolu nag moo tax ñu ne woon dinañ tënk si ay gëstu yoo xam ne dañ koy firndeel ay gëstu pour nit ñi génnee boobu xalaat wala boobu gis-gis, ndax loolu amul. Donc moo tax ñu ne il faut ñu jéem a liggéey ci loolu. Je pense que aussi journalistes yi am nañ ci rôle bu ñuy jouer, ndax ñun depuis bi am na année yoo xam ne am na journalistes yi ñu formé woon ci question migration pour ñu dem defi investigation sur le terrain pour jéem a génn ci événementiel bi daal, pour vraiment mu am gëstu yu ñu gëstu. Te tamit woo nañ ci chercheurs yi ñi nekk ci université yi pour ñu dimbali ñu loolu ñu génne ko. Même kàddu gi ñuy woo immigration irrégulière ak clandestine, démb wax nañ ci, parce que clandestin kooku tuddee wàññi nga ko. Donc pour ñun terme boobu dafa am sens, d'autant plus que am na ñoo xam ne ñoom seen xeex yëpp mooy bu ñu fa ñëw jaral leen ay milliards ak yëpp, ñooy yàq foofu, ñooy def li. Léegi ñun ci suñu bopp bu ñuy wax suñuy ñooñ ay clandestin, xam nga dan may nañu bunt boo xam ne, dégg nga, pour porox ndoll boo xam ne buñ ci duggee xamuñu fu mu ñu jëmee.
Léegi seen bëgg-bëgg
Donc voilà suñuy dëgg ah waaw.
Seen bëgg-bëgg yi da ngeen wax sànq ne bokk na ci tamit conférence yi nga xamante ne ñu ngi koy def.
Waaw.
Yéen tamit ngeen dem di.
Ñu dem di ci participer. Loolu bokk na ci kii ndax ñu mën a wax suñ kii. Li njëkk avant conférence yi mooy fii ci Sénégal ñu mën a am fu ñu mën a toog ak nguur gi.
Wax leen, parce que ñun li ñu seetlu mooy diggante ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jël décision yi, ñoom ñooy dogal, ak ñi nga xam ne ñooy dund mbir mi, dafa am diggante bi dafa amul li ci dara nekku fi. Donc il fallait que ñu am ñun pour ñun ñu am foo xam ne dinañ mën a daje, nga xam ne ñu waxtaan, seet ba xam nañuy nan la ñuy def ba jafe-jafe yi am, ñu jëm ko seet nan lañ koy régler. Waaye du ñële toog fële di dogal, ñii toog fi di jëf, loolu moom du sottal.